Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy du rek ab élève bu ñu gis mu daal di ñàkk bakkanam nag ci ab dex foofa ca diwaan bu Vélingara. Ma ngay wuyu ci turu Aïssatou Diallo. Moom ci jëmmi boppam rek ne nañ daal dafa tàggoo woon dem sangu ji nag ca boobule dex. Ci naka noonu nag boobule ji mu ngi daal di am nekk alxames yemoo 13 ci weeru mars ci atum 2025 ca département bu Vélingara, commune bu Casamance. Moom nag ne nañ ma ngi doon def rek cinquième collège ca école Madana Douane. Moom nag daal dina ñàkk bakkanam ginnaaw bu mu labee rek ci ab bras de mer wala sax ci ab fleuve boo xamante ne rek mi ngi nekk ci diggante nag Gambie, toll nag ci PK 12 foofa ca diwaan bu Vélingara. Ci naka noonu nag moom si jëmmi boppam ma ngi doon wuyu ci turu Aïssatou Diallo. Dafa demoon sangu ji nag ànd ak ay xaritam. Ci naka noonu rek la ko ndox yi daal di yóbbu. Ginnaaw nag ba ñu alerté rek ñu dëkkee ci boobule dëkk nag lañ ñëw rek wëru si ko, waaye nag dañoo fekk rek mu ñàkk bakkanam. Jamono ji nag néewam gendarme yi daal nañu koy jël ak sapeur pompier yi. Bañ leen ko yëgalee, moom ci jëmmi boppam rek jot nañ ko yóbbu ca centre de santé bu Médina Gounass. Ba tey nag ci wàllum xibaar, ba ñu jógee ko foofu la ñu àddu rek wax nag ci Serigne Gueye Diop mi nga xamante ne rek daal dinay bett nag ñuy liggéey ci agro industriel ginnaaw bu mu leen joxee nag ay chambre froide. Moom Serigne Gueye Diop nag, ci occasion bi nga xamante ne rek ñii di baykat yi nag ñu ngi doon kas rek ñàkkum chambre froide bi nga xamante ne rek mën na yàq seeni produit, ci cadre tournée vérification bi nga xamante ne rek doon na ko def ànd ci ak état d'approvisionnement yi ñu joxe ci marché bi, moom ministre de l'Industrie et de Commerce de Serigne Gueye Diop daal dinay amal ab tukkib nemmeeku ca marché bu Potou, daal di cee ànd ak secrétaire bu état au développement des PM ak ki nga xamante ne moom mooy monsieur Ibrahima Thiam. Ci occasion bu nu mel nag daal dinay jël dogal rek ngir dakkal yëf yi. Waaye nag ci boobule bésub tey jii ni ki tey ci àjjuma ji moom 14 ci weeru mars ci atum 2025 nag, lu ñeel activité agro industrielle yi nga xamante ne amuñu woon chambre froide, dinañ may nag ñii di baykat yi ñu daal di cay am. Bu ko defee rek ñu mën a jeexal nag seen produit. Agence bu régulation du marché ci naka noonu nag jot na dagal ci ndigalu yëf ci ndigalu boobule ministre nag ngir ñu accélérer rek boobule projet de construction chambre froide bu Potou. Bu ko defee nag ñu gën a renforcer waat bu baax dynamique bi. Di kaddu kii di Serigne Gueye Diop, moom ci jëmmi boppam rek fas yéene na tabax lu toll ci 40 nouvelles chambres froides fii ak fin d'année. Bu ko defee rek ñu mën a garantir ñii di baykat yi ñu mën a denc nag li nga xamante rek moom mooy seen denrée alimentaire. Lu ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.